بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي خضرا وقلبي بالاقتداء. له شكوري بلا كفور وهو نصيري منه فدائي. له اقترابي بلا اغتراب، له خطابي مع اعتدائي. لك فدائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتدائي. يا من شفاني يا من هماني هما جفاني بمحو دائي. أسبل ستوري أصلح أموري كسل خيوري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سلدائي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والد سفي اللهاي. يا ذا العهود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء.
Ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Ibrahima ak turu sëñ Sidi. Boobu ba léegi ñu ngi jokkoo ak turu fédération Cheikhul Khadim bi nekk fii. Man Ndakaaru laa nekk, Ibrahima di suñu frère. Initié yi rek ñu di ko ci jàppale ci li ñu xam ak li ñu mën. Loolu moo taxoon ñu dugg ci biir coordination bi. Ñu ngi leen masawu coono, ndax dem bi mu woo Aziz mu ngi muy wax complication yi am ci bac bi. Waaye fii day réewum naar, ndax président bu ñu la defal kayit, ministre intérieur defal la kayit, ñoom dañu xool loolu. Waaw, loolu leen jox rek daanaka ñenn ñi ñoom la ñuy gis. Xam ngeen administration africaine moom noonu la ñu xaw a mel. Moo tax coono yooyu ñu ngi leen ci masawu bu baax. Di ñaan suñu borom jéego yi ngeen déparé Daaru Muxti ba fii, yàlla na ko yàlla def yiw. Waaw, sant nañ ba fa sant yam. Waaw, dañ leen doon présenté rek li nga xam ne jot nañ ko def ci turu mbooloo bi, waaye nag terale leen ko. Waaw, xam nañ ni nit ñu xam teraanga, nit ñu baax ngeen, nit ñu sell ngeen. Waaw, lañ di wax ni yaa tax ñi rey nag bi comme doyul rek lu bari du la doy. Waaw, ndax bu ngeen doon buñ leen doon xaar ba 18 heures yi tamit kenn du ko jëfandikoo. Waaw, kenn du ko jëfandikoo. Kon nag ci seen tur rek lañ ko defee. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi jégalu.
Nii bu amul tàmbali te amul fu mu yem, di ko tàmbali ci barke borom Touba, fas yéene yemale ci jërëjëfe borom Touba, jaajëfe Cheikh Ibrahima Fati. Di leen siyaare bu baax a baax. Sëñ Bassirou Amar, noo ngi sant ci kàddu yi, mat na, matale na ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jël bis boo xam ne la ma ko waxoon lu ñëpp war ku ko def da nga ca am nag ak tawféex, ndax ñëpp nga ko àndal Jóob. Yal na yàlla guddal sa fan. Ndax damay wax ne fi nuyoo mooy Serigne Touba, lu fi am mooma xoolutu sant ku dikk jëfal ko ku ne mu jëfal la loo xam ne ñi nga àndal kenn ñëwut sa morom, Sëñ Touba rek la. Kon bu yëkkatee Cheikh Ibrahima Fati ne maa ne ko baa ba ne bàyyil mooy sama përëgum ndeyjoor, Ceerno mooy rakk ju ne rëkk ci man, mësta tàggoog man ci waxtu si xarit ba waxtu ki bari boo ko séddee wallaahi asim jëf nga jëf joo xam ne ñëpp ngi la ñaanal gudd fan ko ànd ko wér Jóob, barke borom daaru. Te xam ne sëñ Touba bi muy tukki lépp da ko yëkkati teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fati ba ne dëngañ bakk bari di dem, Ceerno lu yëkkati teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Moussa ak Cheikh Mouhamadou Fall Mouhamadou Amine ak njaboot gi foo leen mën a yore. Kon kenn du Cheikh Ibrahima Fati. Maam Moussa Ka di wax Ceerno Ibrahima Fati jëmmi nit di koy malaaka, Ceerno Ibrahima Fati wuti naa Moussa Ka, kenn du Cheikh Ibrahima Fati. Ku nekk mën ngay defal fa nga nekk di ko gëm, waaye bu du toodoon dem gi olof nasaraanu, waaye Cheikh Ibra Fati mi ko yoroon sàmm ko lépp yokku te doon wax kër yi ràpp na, daara tasaaroo na, Cheikh Ibra Fati dara si lépp dellu si waat mu ne ko Ceerno lii du baax, am loo jàpp la, boo demoon ma def fi lii lu mel noonu. Kon fu tubaab bi essayé mooy bu mu bàyyi Cheikh Ibra Fati téye Ahmadou Bambara magi Cheikh Ibra Fati, lu mu ko joxoon mu jëf ko guddeeg bëccëg, mësta xalaat ñun maam Fati Isa lu ngërëmul Sëñ Tuubaa lay gër. Kon jërëjëf Cheikh Khadim. Waaye bi mu santee ci délégation bi sëñ Bassirou Amar, noo ngi koy jëkk ci sëriñ Mouhamed Mbacké ibnu sëriñ Bassirou moom Cheikh Abdou Khoudoss mi taxaw. Waaye ñu ngi jox kaddu kii nga xam ne mooy jëmm joo xam ne muy sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Abbas moom Cheikh Ibrahima Fati. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké mii moom Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacké moom sëñ Cheikh Fat Fall moom borom daaru. Waaye muy sëriñ ci Cheikh Abdoul Khoudoss maam Mariama Mbacké mii waajuram mooy doomi Cheikh Abdoul Khoudoss bokk ak sëñ Bassirou mii waajur kii. Kon di leen présenté sëriñ Moustapha Sylla moom diiwaan balay seen lu sëriñ Touba mas a joxoñ borom daaru sa maam borom diiwaan ko jëfe.
Ba tey Cheikh Ahmadou Kara Sylla yal na ko Yàlla gën a dolli gudd fan gu ànd ko wér. Ñu koy wax Bamba la moom. Damaa wax léegi ci mbooloo mi ñu leen Cheikh Ahmadou Kara ku mu dajeek sa mbooloo yóbbu mbooloo ma te li mu am Cheikh Rafaate ko may maamam sëñ ma Paati Sylla diiwaan. Kon boo toogee feggoo koog Serigne Cheikh mii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Sylla ñu tudde ko borom diiwaan, Cheikh Modou Kara nekk fa, yal na ngeen fi yàgg lool te ànd ko wér. Di wax ne jotaay bi Alaaji Mot Caamam yi di jëwriñu Daaru Muxti Ibrahima bi ñu demee keroog dem naa ca, ndax Sëriñ Basiru Abdou Xudoos damaa wax ne ma bi ma Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ yebalee nee na ma ndax Ibrahima xamal na ko taalibe fa nekk, ma ne ko waaw, mu ne ma jox na ci waa Daaru Muxti ay wàccuwaay, sa baay baax moo gore Sëriñ Basiru Abdou Xudoos. Ma ne ko Mbàkke ñëpp laa ànd ak moom, ànd ak am sa jóob ñoom ñu ngi nii taxaw, ne ko Ibrahima ñii de waa Daaru Muxti lañ, sëñ Assane Fall ngi nii nekk ci mbooloo mi. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk nii di waa Daaru Muxti ñi nga taxaw waaye ànd ko njabootug sëñ Tuubaa gi. Dama ne am bam jeex am sëñ Tuubaa la, waaye comme joxañ Ceerno sañcal Daaru toog xaar mooy soo cër lu ma am nga gis ko, kooku lu sëriñ Tuubaa am doy na ko. Te dañoo wax keroog ma Bamba dane maam Ceerno mooy seen wàll, bu amee mu doy ma, lu doy sëriñ Tuubaa nag doy na ñëpp. Ñun buñ joxee nafsu Cheikh Ibrahima Fati gëmuñu kenn, yaakaaruñu kenn, yaakaar leen balay sa tey ñaan ñii fi nekk nañ gudd fan lool Mbàkke, nañ wér lool, nañ am xewal lool. Kon li duuf ci nag wi xajut ci kaaj yi, xanaa di leen bàyyiwaat loolu rek ban amaat ndigalul jottali.
فيك أنادي كل البلاد لذي العباد باب الخماء، فيك محوت ما قد جنيت، فيك ابتغيت خير نمائي، فيك سابي فيك إيابي، بلا اغتراب لك انتمائي، فاحفظ طوابي حط جنابي، بلا كآب ولا هبائي، يا خير ماعي مع جناحي، مع المثال وقت الصبا.
Nekkoon fi ñu yore koon léppam. Donc mu nekk tamit ñu fiy sàkku tam ay xam-xam, ay tout tànk dañuy fi nekk di jàng. Mu ne ni jàkk ji sëñ bi fi la doon jullee, waaw jullee na fi ba solo mimbaan bi sax moom moo fi defoon, moom nañ fi defoon. Kees bi tam moom moo ko sàkku woon tam ñu defal ko ko, waaw pour mu nekk si. Waaw kon nag ngeen yokk ñaan rek mbokkum taalibe xam ñoo fi nekk. Def naa daal bu ma juumul daal dama jàppatu date bi, mais xam naa ay 99, waaw si jamono seen Abdou Aziz Dabakh Malick 92, waaw ba mu wàccee liggéey si jamono yooyu je pense si la ko ceeku woon. Xaw na yàgg tuuti nag. Waaw Baye Modou Thiam mi tam ñi fekke woon tamit lool, moom mi fekke woon na lool. Waaw nekk ko xam suñu magum taalibe la boo xam tamit wax dëgg tamit Baye am sa si la, man mii mun naa ne tamit ñu teewoon nañ si tamit, ndax ba sëñ bi di joxe ndigal yi fii la ñu fekk. Waaw ñu toog fi mu joxe ndigal yi ba ñoom di jënd ji wecceeku kër gi yëpp, ñoom ñi ñoo doon doxi la ak Baye bu Jaw mi xam tey jii suñu borom jëlee na ko fi si jamono màggal bi. Waaw mu nekk ñoo xam wax dëgg tamit Mbàkke comme ni nga ko waxee rek yokk si ñaan. Seen Muntaxa tam ñëw na fi sax, waaw jam ñëw na fi jamono xam ne dafa doon dem Nouadhibou, ñëw na fi jaar fi yokk ñaan yi tamit lépp. Donc ñoo leen sant bu baax tamit di jégalu bu baax tamit. Ñoom tam fi nañuy jaar, waaw képp ku jóge Sénégal di ñëw fii lay jaar def ab diir soo ko dem Badia. Waaw bal tam encore tam même mbokkum taalibe yi tamit ñoom ku ñëw xamu fi kenn, moom dañ ko def daal këru l'islam. Waaw këru l'islam këru lépp la, waaw matal na lépp daal, international la, parce que ñëpp fi nañuy jaar. Xooluñu nag jullit bi la wala du kii, mais képp ko mënta doon boo ñëwee rek na tumuraanke am quarante danañ la fi yare ab diir ay fan yoo xam ne si lépp ñoo ko yare. Donc mu nekk loo xam te wax dëgg tamit suñu sag la tamit. Mënoon nañ si am ndimbalu ambassade kii, mais amuñ si ndimbalu kenn, lépp taalibe ñoo koy def. Waaw ñoo koy def, ñooy def lépp, ñooy fay courant, ñooy fay ndox, ñooy fay lépp. Kon nag vraiment des fois dañuy gis sax ab étranger bu tase yow ne man kër murit yi lay laaj, même ambassade si moom bu amee ñu mu jaaxle sax fi lay leen yebal, te pourtant moom moo waroon def loolu, mais ñoom seen bopp bu ñu amee ñoo xam ne dañ fi jógee ñoo fenn fii nañ leen yebal. Donc mu nekk loo xam ne wax dëgg tamit réew moo tamit jox nañu cër, jox nañu cër kër gi. Ndax may xool commissaire bi doon nañu toog waxtaan moom, mu ne moom ñemewu ñëw dugg si fii. Waaw ñoom mu nañ jaar fépp nag, mais trottoir bi ñemewuñu fi teg seen tànk. Ndax lan ne dañ ne murit lu nga xamee mooy comportement boo xam ne bu discipliné la, bu jullite, bu lépp la daal. Ñoom boo ne Cheikh Ahmadou Bamba dañ lay wax xeetu lañ lay tegal. Donc mu nekk loo xam ne wax dëgg tamit Mbàkke amul morom daal. Ñun nag suñu sag la, parce que bu ñu amee sëriñ boo xam ne wax dëgg moo ten ku wax ak moom wax xeet la ci tegal, wala mu jox la cër boo xam yow sa bopp sax doo yoo cër boobu sax sant la. Waaw ñuy ñaan nag suñu borom nangul suñu lépp daal.
السرور تلقاه بعد الخداء له خطاب.
من كل عاب مع المداي لك خوارق من ذي الخلائق ليس لسابق ولا لجاي منها انصراف شيء يعاف عمن يخاف بعد التجاي خير البلايا ست البلايا لذي الخطايا رمت النجاي.
Ku jëf lu war ñëpp nga def ko. Loolee nga woote defe naa dana leen sa mbax mooy ku fi kennal Sëriñ Tuubaa teg ci borom Daaru Muxti. Bamba ko ne baa ba ne bàyyil mooy sama përëgum ndeyjoor, Ceerno mooy rakk jëni rëkk ci waxtu si xarit waxtu kibari. Kon damay wax ne keroog mi ma Bamba dane maam Ceerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, doy na sëkk si la nun buñ àndeek borom Daaru Muxti. Jërëjëf. Siyaar naa bu baax te siyaar sëñ Moustapha mi moom di sama waay lool. Yow nag da ngay jafee gis te ab sëriñ moom ab taalibeem bu ko jafee gis danaa xuloo ak yow nag. Da ba man ma laa bëgg barkeb Ceerno Ibra Faati.
Léegi la Baye Pape moo la bëggul. Baye Pape mu ne ko dangaa bari bàyyi yu doy waar.
Ah.
Léegi la Baye am sama lay nuyu, mu ne ko dangaa bari bàyyi yu doy waar.
Bàyyi bu la bëgg si la ni ma bëgg ci waaye fu ma la gisee wut bu ma ko gisee saa xol sedd guy.
Waaw, gis nga.
Ah.
Thierno. Loolu da ciy tuuti lool ci sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso laa lay wax de, moo wax sëñ Mulaay Buso, sëñ Mulaay Buso wax sëñ Ceerno Buso, sëñ Ceerno Buso wax nettali ma. Nee na baayam moo ko de moom sëñ Mbàkke Buso, Ceerno de moom ku ko tëkkalee kenn ci waa kër sëñ Tuubaa yi tooñ tooñ nga sëñ bi. Waaw, ndax nun dey fan tegoon sëñ Tuubaa rek lañ ko teg. Sëñ Mbàkke Buso de, waaw, fan tegoon sëñ Tuubaa rek lañ ko teg. Mu ne te leen jaaxal ci moom day buñ masaa daje fi sëñ bi bisimilah bay wax te Ceerno ne fa, la sëñ bi wax mennum Ceerno képp moo koy dégg. Ne buñ fa jógee ku ne dana dem laaj ko lu sëñ bi wax, mu joxewaat ndigal yi. Ne buñ koy jëfit ñii dañ daa ëppal seenu sas, ñii dañ ko daa yeesal, waaye Ceerno musta ëppal musta yeesal. Ma laaj ko loo ci jublu, mu ne waaw, ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bi yeesee du ubbi. Waaw, maanaam sëñ Tuubaa bu fekkoon Ceerno ñëwul yoon wi du am. Kon ëpp na ñu naan mooy rakkam, mooy leem, mooy loxoom, déedéet, bu ñëwuloon yoon wi du am. Te sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Bi soxna Faati Isa tolloo ci bëgg ko indi jamono, sëñ Tuubaa dafa boo ko xoolee rek yërëm ko. Mu ne ah, man kat daam lu may laaj Yàlla, te gan gi bëgg a jóge ci Ndey Faati, Yàlla nee na ma mooy sama laaj, mooy sama listixaar. Bu dee góor nangul na ma, bu dee jigéen gàntul na ma. Kon bu Ceerno doon jigéen yoon wi doon,
La ilaha illallah.
bu ñëwul woon yoon wi doon. Keroog ba nga xamee ne mi ngi yeddu soxna Faati ba dégg mu àddu, lim njëkk a wax Ndey Faatu loo yor, mbaa góor la? Mu ne ko waaw rek. Sëñ Tuubaa toog, alhamdulilahi rabbi, sama ñaan Yàlla nangu na ko. Daal ne ko ndax mën naa koo tiim, defarul ma tiim ko. Mu defarul woo ko mu ñëw waxtu ñii na ñaari waxtu, waaye yàggan fa lool di ñaan. Lam ci jublu mooy ah, saa borom defal na ko nag, waaye may itam dama ko doon sàmm ba benn cëram du mën a jàdd, ndax Yàlla nee na ma su fekkee Moussa la mooy sàmm Aaroona. Nee na suñ àndee dund nan ànd te naa ko def conseil, lu mu ma digal naa ko def. Mel mu Ceerno am loolu.
Barke borom Tuuba.
Te sëñ Tuubaa da ko wéer takkal soxna, andi nit ci kër gi mu nangul ko ko, andi baat mu nangul ko ko. Ah, nga xam ne lu ci Yàlla mas a def ci boppam wala këram wala doomam lu ca teg dara, waaye keneen ku mas a ñemee def ci doomi sëñ bi ak njabootu sëñ bi te sëñ bi joxul la ci ndigal it amul. Ceerno doon koo xam ne sëñ Tuubaa moo waxal boppam, tëj boppam, dafa tëj boppam, dafa ne su fekkee dëkk laa, Ceerno mooy sama yoon. Su fekkee néeg laa, Ceerno mooy sama bunt. Su fekkee ndab laa, Ceerno moo may dundale, lu fi des
Barke Sëñ Tuubaa.
Ceerno lépp. Waaw, jërëjëf.
نعم المقيم للرؤساء كافي الخرور ماء الخرور موت البرور بلا نساء باني الطيور مع الخيول باقي السرور للجلساء لهم ابتدائي بعد نجاحي عند الصباح.